Salaamaaleykum chers internautes Dak Médina, salaamaaleykum yéen ñi nga xam yéen ñuy suivre un peu partout dans le monde entier, surtout les Sénégalais de diaspora. Ñu ngi leen di bégwaat bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Ñëwaat tey seen émission lamb ci biir Dak Médina, ngeen ci ànd ak Lawder, seen doomu ndey. Mais du ma ci wéet, chaque jour dama ci ànd ak suma doomu ndey muy Mbacke. Tey moo géré technique bi, tey Mbacke moo géré caméra bi, tey mooy filmer. Mais fu ñu dugg, ñu ngi dugg Wakam. Su ma nee Wakam rek, yàgg suivre Dak Médina ak Lawder ci émission lamb, xam nañ ni kenn laa fi seet si, muy champion bi di imposé. Ñu ñëwoon jël si ko fi, mu doon waajal bés, Yàlla may ko ci ndam. Te boobu léegi kenn déggaatu ko nag. Xamuñu imposé dafa bàyyi làmb, xamuñu imposé dafa am ci yeneen yu mu nekk. Mais nag tunga du teew ñuy nataal. Balaa ñuy def dara, balaa ñuy xuus, dañuy masawaat ñi nga xam ni ñoo ñàkkoon seen bakkam ci émeute yi fi amoon fan yi, di ñaan Yàlla, Yàlla xaare leen àjjana. Dina loolu Yàlla na fi gëj ci Sénégal, ndax Sénégal jàmm lañ xam quoi, xamuñu ay jàmm lañ xam. Surtout tabaski bi ñu jëm nii, nañ ñaan waay jàmm am quoi, parce que jàmm mooy jàmm réew mi, mooy jàmm ñëpp. Di interpeller kan son excellence Macky Sall, affaire mu ngi sa loxo, président président, bësal bouton bu rouge bi, boo ko bësee day génn, nga def bu verte bi teg, bu ko defee nag jàmm amaat. Loolu lañ bëgg ci tabaski bi. Di ñaan Yàlla ñi nga xam amaguñu xar, Yàlla na leen Yàlla may xar. Ñi amagul xattum ak yére, Yàlla na leen ko Yàlla may. Ñi nga xam ñi ngi ut leneen ak leneen, Yàlla na leen ko Yàlla xéwale bu baax a baax. Imposé, bëgg naa la, champion.
Ñu ngi lay fay. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli si yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di sant sama sëriñ, sëñ Babacar Mbacke mu kawuro borom Daaru Salaam ak Gaawaan, di sant waa Ndar bu baax ak waa Wakaam, waa Casamance, Medina Souane, baa ma kenn, waa Paka, waa Ngaaya. Waaw, di ko teg si loxo Pape Demba Jantal Mara, di bëggee ñëpp. Waaw, di sant sama yaay bu baax a baax a baax, di ñaanal sama papa fi mu tëdd, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Waaw, di ñaanal ñëpp, képp ku fi jógee rek, way dawle yi fi jógee yëpp, Yàlla na Yàlla yërëm, xaare la àjjana. Ñi nekk si kaso bi, Yàlla na Yàlla suñu borom nit ban génn. Ñi feebar nekk si kër hôpital, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp ban génn ak jàmm. Waaw, di xaar leneen.
Comme ñu seet si la tey fii Wakam, ñëwaat seet si waat la. Depuis sa sortie, dañuy sorti ba léegi kenn déggaatu la. Ngemb lii tooyul wala imposé dafa gis leneen loo xam ne moo gën làmb?
Waaw, fekk si nga ma fii nii, comme li gars yi di wax, ay Géejawaay laa dëkk, ay Parcelles laa dëkk, ay fii ñun dëkk ñu foofu, ñun Wakaam lañ dëkk. Waaw, ñun Wakaam lañ dëkk, Wakaam la ñuy tiitaroo, deret Wakaam mooy daw si ñun, barki Serigne Bamba. Di sant sama maam nag, maam ko bag bu baax. Waaw, comme non, bàyyi ma bëre sax, parce que gars yi ñooy moytu rek. Yow sim nga naka waar, gars yi ñooy moytu, barki Serigne Bamba.
Non, man sib naa, mais ñi seetaan sibuñu, xamuñu lan la li problème bi. Booy ndaw yee ngi bëri de, avance yee ngi dugg, wala yaay taamu mbër?
Non, du kese la taamu sax, sept combats laa def, six victoires, benn défaite. Waaw, comme maax Thiatou Fora waroon na mën a neex, ah. Waaw, maax Bib Diop waroon na mën a neex, parce que dox nañ ko mu daw, mooy loolu. Mais mbër yi dama leen di wax, dama leen di jaay pat, may leen boros, barki Serigne Bamba, dama leen di dóor dóor yu métti, war na ko tedd gi.
Imposé, yow li ngay wax noonu moom mooy lan?
Waaye li ma lay wax ni gëm-gëm la de, barki Serigne Bamba, man Wakaam laa May leen boros.
jaay pat. Ñu borosu.
Ñu boros, ma dóor leen dóor yu métti. Ah, déggoo ma?
Ok, maa la dégg bu baax.
Waaw, nice, noonu la demee kon, barki Serigne Bamba.
Kon dégg boobu ba léegi benn avance ñëwul wala?
Wax nañ ma ay avance.
Waaw, mais yaay taamu mbër.
Wax nañ ma ay avance, mais mbër yi may wax ñoo ma arrangé wul, barki Serigne Bamba, parce que man nekkuma fii di bëre pour di jëmale ay dëwan, di bëre ay 22 combats kenn la xam wala noonu. Non, non, man dama bëre pour dugg si Baye Fall yi, ñoo tax ma dugg si, barki Serigne Bamba. Kon nag damay bëre pour fayeku xaalis comme ni gars yi di fayeku, ma fayeku ko, barki Serigne Saliou.
Waaw, loolu dafa leer. Kon ñoo ko déggandoo, imposé wax na ko, parce que mënoo def tey presque mooy li muy wax ni sept combats arène, bëgg a dugg ci li nga xam ni mooy sa huitième combat boobu ba léegi mu xaw a yéex. Mais bëgg nga huitième combat bi nekk huitième combat boo xam ne day nekk combat royal, day nekk combat boo xam ne nit ñi dañ koy xaar. Mais imposé, est-ce que bayre bi manqué wul tuuti ci làmb?
Bayre bi manqué wul de.
Non, xaw na manqué kay.
Non.
Non, non, si.
Bayre bi manqué wul.
Non, non, bayre bi xaw na manqué, imposé.
Barki Serigne Saliou Mbacke, xamul ndax bayre bi manqué wul.
Waaw, la moo waral loolu?
Parce que man su ma jógee, yow gis nga mbooloo daf may topp.
Dëgg la.
Kon ku amul mbooloo koy gaan, kooku la ñuy wax bayre. Waaw, mbër yi ñooy dawante suñu biir. Du question de bayre, mbër yi ñooy dawante suñu biir.
Mbër yi ñooy taamu quoi.
Mbër yi ñooy taamu, dañuy taamu. Barki Serigne Bamba, jeex jaam balaa muy jël booy jóob nii dox nañ ko.
Yéen ñaar.
Waaw, mu ne nan baabas kanam.
Non mais attends, defal nànk, jël jàmm du la jël ndax mënul daan sa lieutenant mu Ibou Afia. Nañu waxtaan tamit, waxtaan wax dëgg ca la. Ba pare ñëw impo, ñëw tournoi, ñëw di la di duggaat ci écurie bi. Non, mënul jóge ci écurie bi même pas 6 mois di duggaat ci écurie bi, xalaatu ko.
Kay balaa ñuy dox ma Ibou, man la njëkkoon dox ak moom ba pare.
Dégg naa yaa daw.
Non.
Jeex jàmm.
Non, non, jeex du ma ko daw man, su ma dawee Baye Fall dañ may dóor. Barki Serigne Bamba.
Mais attends, dafa nang Baye Fall du fépp la ñuy fekke de.
Baye Fall dañuy teew, xam nga ne waxatam gisit su ko bari yégee mbët ko wax.
Nga ne?
Waxatam gisit su ko mbët yégee baraka ko wax Mamadou Nourou. Nga ne damay daw.
Kon yow da nga am yàqam que ni yow booy ndaw yi ne ci làmb ji yëpp yaa mën, yàlla bu doole.
Man la sigi ndigaale taxul néew jug, mais seddal na xol laa la wax.
Imposé, nga ne lan?
Sigi ndigaale taxul néew jug, mais seddal na xol. Barki sëñ Bamba, yow booyee la gën a xam, waaye booyee la gën a xam lu métti fuuf. Barki Sëriñ Bamba. Mooy yéen doo waaw yow.
Mbër nga ne yow.
Yow déggoo lu ma la wax de. Man la booy ñoo la gën a xam fuy tàng yow. Waaw, yow yaa xamul fuy tàng, mais booy xam nañ fuy tàng de.
Waaw, mais tey dama bëgg nga sital ma ñetti mbër yoo xam ne tey pare nga pour bëre ak ñoom. Ñett.
Nii nii.
Mais nag dafal nang imposé, bul ma wax ay mbër yu nooy de, ay mbër yoo xam ne jax jàllaay jafeer yooyu noonu. Non, loolu moom du ma ko nangu moom, yow nga xam ko moom.
Mais ba man surtout ma am ko bag laa.
Waaw, mooy.
Waaw, mooy rabu Ndar.
Maa la wax loolu.
Noonu la demee nag. Waaw, mbëri Bib Diop bu buggee na ñëw ñu bëre.
Ak kan?
Bib Diop mën na ñëw ñu bëre.
Bu ko ci yokku.
Bib Diop, Caatu Fora na ñëw ñu bëre.
Waaw.
Waaw, ay ardo am na combat sax moo Ibu di ñaan Ibu yàlla na ko yàlla mooy ndam. Ak ñeneen ak ñeneen na ñëw ñu bëre, bu dee ñooñu mënuñu ñu bëre ak man. Kon ma tàllal sama loxo grand yi, ku si mel Papa Boy Djiné, Nandi Fall, ku si pare soxla naa la.
Waa Djiné Boy Nandi Fall.
Waaw, ku si pare soxla naa la. Barki Serigne Saliou Mbacké.
Xam nga imposé nag, bàyyi ñu fekk la fii, Baye Fall yi toog yokku la fit, nga toog caméra bi tiim la nga naan ay non Papa Djiné Nandi Fall. Bàyyi nga ne lan yow.
Yokku ñu ko fit de, dafa nekk si moom.
Jàkkaarlool kii bi.
Keneen ku dul ay Nandi Fall ak kii bu taxawee dañuy bëre. Ah, dégguloo ma yow.
Nekk sa coin naan café Touba mu neex nga bëgg a wax.
Maanaam du ay question, du kay question da nekk sa côté naan sa café Touba. Ñun li ñuy wax nii fu leer dañ ko teg.
Fa la ko teg.
Xale bu ndaw la.
Ñoo la gën a xam loolu, lu tax jëluñu ko?
Da ko gaay jël. Da ko gaay jël.
Imposé, dégg nga sa waa li mu wax.
Waaw, saa yi non, li mu wax noonu nice. Law barki maam Seera Fall, law yow man bàyyi law xoolal bi ma bëreeg caati yëmbal ni ma tolloon nag léegi noonu laa toll nii.
Non, man bi ma ñëwee léegi sax man dama ne waa sa waay nu mu demee noonu xamee ma la bi may yegg si.
Parce que damay yokk, parce que sama morom yi laa fi bëgg a bàyyi jël.
Ah, da nga jël ci anabolisant yi xale yi di naan pour bëgg a am dara.
Non, man 2001 laa judd, 4 ans laa namp, maman n'a rien vu, mon père il est mort hier.
Pardon?
Déggoo ma xanaa?
Déggu ma la, imposé.
2001 laa judd, 4 ans laa namp, maman n'a rien vu, mon père il est mort hier.
Mais imposé, yow xale bu ndaw ah, juddu woo de ndeke.
Non, bañ wax yow juddu lan.
Mais tur bi quoi, tur bi xaw a yàgg ci làmb ji, ñu yaakaar ni mag nga. Tu vois, xam nga làmb des fois teel a bëre day xaw a sonal mbër.
Dafa amoon benn imposé bu nekkoon yëmbal nag. Bu nekkoon fële Mbour. Waa kay moom la ma gars yi di jaawale. Waa kay du man de, man xale bu ndaw laa, feraguma ba léegi damay namp nii.
Imposé daal ci biir wax daal 21 ans la am.
Waay yow xoolal, waay yow loolu bu la neexee sax nga xaajaat ko, xale bu ndaw laa, waay pareeguma de. Man dama bëgg bëreeg samay morom bëre yu metti ba pare ñu yéeg si kaw. Man dama bëgg su ma amee combat bi, combat jànq laa bëgg, dama bëgg ñu dóorante dóorante yi metti, ku nekk toj dem ardu ñëwaat. Barki Serigne Bamba, fa la ñuy xamee gawar yi quoi. Waaw, bu for yombee rek sëgg day jafe, te bu njaab yàggee léegi gawar feeñ. Barki Serigne Bamba.
Imposé, dama seesi ñu toog waxtaan, say waa kër génn, say mbokk génn, ñu génn wax ci li nga xam ne kalaama bi nga xam si nga bokk. Ñu wax ci wax joo xam dafa daw yaram. Keroog bi ñu ñëwee sa sœur bu jigéen bi ñu sa sœur bi ñu waxtaan ak moom, daf nañu carrément combat bi moom moo ko moom, moom mooy bëre mooy daan, te la mu waxoon moo am. Loolu seen rawaan la wala dafa nekk loo xam dañ leen ko déewoon wala lan la?
Xam nga àdduna fii nii nit mënoo ko jaay dara loolu ab Baay Faal.
Waaw.
Waaw, xale yi da nga leen jox li ñu moom. Mag ñi nga jox leen li ñu moom, yow li nga moom nga téye ko. Fii respect mooy daw si lépp, réewande yëre la rek. Waaw, heure bu la neex nga koy sol, heure bu la neex nga koy simi. Parce que Serigne Bamba, comme jigéen ñi, man wanuma leen lu tax ñu may topp. Yaa ngi dégg baax la, yàlla mooy dogal loolu ay mbiram. Gis nga nit da ngay nangu dogal. Bu nit boo nekkee si àdduna, nekk si koñ, nga nekk fa say morom, ku yàlla jiital rek nangul ni kooku la yàlla jiital. Parce que bàyyi may sax daa am kuy jiitu ñuy si topp. Ah waaw, mooy loolu. Kon ñun buñ soxorante suñ biir, parce que ñëpp ay maam Baye Fall lañu, war na Serigne Touba. Tamit dañuy liggéey, ku fi am tamit da nga yóbbu sa kër yaay. Barki Serigne Touba. Te naa la wax leen de law.
Mais sa sœur bi li mu waxoon laa bëgg nga yegg si waat. Dafa am lu mu waxoon, am fu mu ko teg, fan la woon?
Waaw, si gëm-gëm rek, gëm rakam. Waaw law, man li ma lay wax ni dama bëgg nga génne ko.
Non, day génn.
Man juddoo ma hôpital, si néeg laa juddoo.
Déedéet. Ah, ba li nga waxee.
Waaye 2 heures pile laa judd si naaju tàng bi, moo tax man sama morom mënu ma gën a dëgër bopp. Xanaa déggoo ma yow. Barki Serigne Bamba.
Nga ne yow ci néeg nga juddoo ba l'heure.
Si néeg laa juddoo, 2 heures pile laa juddoo.
Waaw, xanaa peut-être seddaay nga judd moo tax nga sedd nii.
Da nga dof, naaj bee tàng moo tax mbëri dul ma jël. Barki maam Cheikh Fall, dama judd sama bopp dal si dër bi.
Déedéet.
May jug di soow, meer bi ne ma kon soowal rek ba kenn laal la, moo tax damay soow ba kenn laal ma. Barki sëñ Bamba, damay soow rek di dem rek ba kenn laal ma. Billaahi.
Imposé, mënuñu si xuus dugg di waxtaan ci làmb te duñu wax actuellement li xew ci làmb, ñëpp gis ko. Fi ñu toll nii, buñ nee mbër ñi ne nervi yi, buñ nee mbër yi ne agresseurs yi, buñ nee mbër yi ne mbër yi sàcc xar. Xam nga bu baax li ma la wax, am na ay champion yoo xam ne ñu ngi ci làmb ji di bëre, jàpp na leen fi ñuy sàcc ay xar, ñu jàppale leen. Barki Demoo Ndiaye jàpp nañ fi dem beneen champion ne woon ay affaire agression la, xaw ma steur la, dugg na fii jaar na fii. Ba pare tamit Nervi yi tamit ñu seenaat leen ci biir li nga xam ne mooy langue politique bi. Imposé en tant que mbër, yow loolu noo ko jàngatee?
Gaan law. Man Sonko laa àndal. Waaw, man jeunesse bi laa àndal. Man Sonko laa àndal, jeunesse bi laa àndal. Barki maam Seera Fall. Xam nga tamit, xam nga mooy lan, nit ki yaa ngi koy toppee si lan, si viol. Ah, ak agressé de mort xaw ma. Waaw, nga ñëwaat nga ni loolu noonu defu si dara. Nga koy tëj ay corruption xaw ma. Waaw, loolu mooy lan?
Corruption à la jeunesse.
Ah waaye corruption à la jeunesse. Waay waay, yow mooy man, xam nga français bi mooy loolu, réew mi réew démocratie la xaw ma démocratie. Waaw, noonu la demee nag kaan barki Serigne Bamba.
Waaw, mais attends, dafa ndax xam nga yow imposé, dama la wax question bi nga tontu ma lii. Dama bëgg nga wax ci mbër yi nga xam ne actuellement dañuy dugg di dem, ñu leen di jël di leen fay.
Si loolu laa
Waaw, dama bëgg nga wax après ñu dugg ci Sonko ma ak yow.
Xam nga loolu la.
Waaw.
Loolu si mbër yi ñàkk fayda la. Parce que tey doo yor sa doole. Yow booy bëre, jeunesse bi topp la. Tey nga tourné ñu fay la, ngay dóoraat jeunesse bi di ay 50 000 lan lay fay xaw ma 3000 francs xaw ma, ngay jàpp sa population di leen dóor. Loolu mooy lan?
Bu ñu bëggee dégg daal, dëkkul lébu yi affaire nervi amu fi.
Fii affaire nervi amu fii. Ñun fii lu fi am ñun ñoo koy def. Ñun ñooy taal ñooy fay. Waaw, ñun ñooy taal ñooy fay.
Léegi mbër yi nga xam ne dañ leen jàpp, ku ci mel ni Ada Fass, ñu jàpp ko barki Dembo Ndiaye quoi, ci affaire li nga xam ni nee nañ dañ koy toppee loo affaire agression. En tant que mbër, en tant que porteur de voix, tey boo doon wax tey, lan ngay wax, lan ngay interpréter li nga xam ne mooy état bi ak Ada Fass bi nga xam ne champion la ba pare nekkoon koo xam ne yaakaar la ci askan. Parce que Ada Fass bu jógee ñëpp topp ko, bokku leen écurie, bokku leen fréquentation, mais yéen a bokk làmb. Te tey làmb bu leen boolee ñaar da ngeen di bëre parce que sa morom la. Waaw, tey yow boo amoon loo koy dénk, la nga koy dénk ak la ngay dénk état bi ci arrestation bi ñu ko def moom?
Ah, affaire bi moom métti na trop. Comme ni nga ko déggee noonu, ñun noonu lañ ko déggee. Barki Serigne Bamba, te Ada dafa bokk si làmb, te làmb da ko soxla, te soutien de famille la, dafa yor ay njabootam. Yaa ngi dégg, mi ngi war a dimbali ñu bëri ñoo xam ni waa dañuy ñaan Macky Sall waa ak suñu état bi nii. Xam nga ñu bàyyil ñu ko si lu gaaw lu gaaw mu génn, mu nekkaat si li mu nekkoon nii. Parce que tamit dafa métti quoi. Waa tey xam nga tey lii nii mooy lu neexul quoi. Ñun làmb mbëri ndaw yi dañ see sonn. Parce que xam nga tax dañ see sonn? Parce que tey Gris Bordeaux, ay Balla Gaye, ay Modou Lo, ñoom ñu ngi dem fële si Macky Sall di wax ak moom. Ah, mais la moo tax suñu benn mbokk élément nekk si xat-xat, ñoom mënuñu dem comme xaritu mag, xaritu président lan, mënuñu dem wax ak moom ñu génne ko. Ñoom buñ ko bëggoon léegi léegi day génn, léegi léegi day génn.
Waaw, dafa nang dafa am loo wax léegi léegi. Yow nga ne Gris Bordeaux, Balla Gaye, ay Modou Lo, ay Eumeu Sène, Boy Niang, nga ne ay xaritu Macky Sall la.
Ay xaritu Macky Sall lan, waaw.
Comme moo la ay xaritu Macky Sall la?
Ah, parce que ñoom la dëkk bi di metti, ñuy woo Sonko, dëkk bi di metti di yëngatu, Macky Sall woo leen ñu bàyyi fa loolu dem, xam ne dëkk bi day yëngatu, ñu dem fekk si président bi.
Bi ñu dem woo nañ la wala woowuñu la?
Non, man woo bu ma woon sax du ma dem, man jeunesse bi laa àndal. Waaw.
Wala yow bokk association des lutteurs en activité?
Non, man bokk man fi ñoom Tafa Mbër bokku, ay ñoom Pokola bokku, ay ñaabu ndaw bokku, man fa laa bokk.
Mooy bañkat yi quoi.
Waaw, man noonu la demee, ñun ay gawar lañu. Waaw, mooy loolu.
Na nga jàngatee ñoom seen dem, ñu dem fa, dégg nañu ne jox nañ leen 50 millions ak terrain, mu génn indi polémique, lamb ji jaxasoo ba pare ñoom ñi nga xam ne ñooy VIP waroon bëre, ñu xëy dëgg ñu ne ah ci gars yi li ñu wax, ku ne di porte malade naan dama blessé.
Xam nga la may kii, ñun sox li mu wax dama ko gëm.
La soo ko wax?
Parce que sox du wax lu mu gëmul. Parce que sox ñoom seen histoire bi sox da ko expliqué A ba Z. Barki maam Seera Fall, may wax mbër bu ñàkk fayda boobu, Kara Doole moom, mbër bu ñàkk fayda boobu ñëw naan ay jasneer bi ma joxoon mi ngi sama fii, jasneer bi ma joxoon mi ngi sama fii. Yow ngay dem di topp si ginnaaw góor ñu lay jox ay jasneer, yow doo wutal sa bopp, nga fayatal sa bopp. Barki maam Seera Fall, ñun fii dañ fi nekk ak Sokh, entraîné ak moom fii géej Wakaam ak Ama Baldé. Barki Serigne Bamba, dañ nekk ak ñoom fii. Boo fa demoon léegi ni nga cere bu Wakaam mun la ko sama fils la, heure bu ñëwee fii daf ñuy béggee. Bu ñu gisoon nii comme ni ma toogee noonu la ñuy toogee. Barki Serigne Saliou tamit ak lambam bi ñu avancé nii métti nañ trop. Barki Serigne Bamba, waaye di ñaanal Gris Bordeaux nag tamit, ah waa di ko ñaanal bu baax moom, bu dee dafa blessé moom si li mu wax, yàlla na ko yàlla wéral waa ba ñu ñëwaat.
Balla Gaye 2 tamit nee nañ dafa blessé.
Non, Balla Gaye 2 man amatuma lu ma koy wax.
Lu tax?
Parce que man nekkul sama, man moo nekkoon sama mbër. Combat am yëpp damay dem. Parce que amatuma lu ma koy wax, parce que barki démb fii nga ñëw fii, yow jeunesse bi ñëw fi nga naan ay ñooñ amuñu duñu nervi, ay carte sécurité la ñu yor, ay rapproché, ay yooyu noonu, luy loolu? Yow nga
Ay carte nga ne lan, ay carte lan?
Ay carte rapproché.
Rapproché mooy lan?
Waaw, ay rapproché mooy ñii di garde. Waaw, yow xam nga yooyu noonu, ah waaw, xam nga rek mooy loolu quoi, xam nga.
Mais dem biñ ne dañu waroon dem wala waruñu dem?
Ah, dem bi ñu dem nii, mais président ku mu woo da ngay dem. Mais dem bi fi ñu demee lan warul woon demee. Waaw, parce que ñu ngi woo Sonko, dëkk bi di yëngatu. Macky Sall woo la, kon moo li mu def.
Kon yow tey yow buñ la fa yóbbu woon tey nga demoon, yow supposons tey boo demoon ba jàkkaarloo président Macky Sall, lan nga koy wax?
Waaw, dinaa ko président, xam nga la ceeb bi daa seer. Waaw, te nga bàyyi Sonko yow Benn nit boo xam ne yow boo ko laalee laal dëkk bi yëpp.
Dëgg la.
Ah, dëkk bi yëpp am problème. Ñun suñu maire yi ñu ngi fii nii dañuy sonn. Bàyyi fii da ngay bëgg liggéey sax doo mën a dem. Parce que da ngay ragal. Te Sonko day marche la moo tax ñu pousse combat yi, ñu ne Sonko day marche. Ah, moo tax ñu pousse combat yi. Mais dëkk bi amatul jàmm. Man de maa ngi toog, man su heure may toog sama ngandi xeer laay toogaale.
Lu tax ngay toogaale xeer?
Ah man sama ngandi xeer laay toogaale, toog xool sama pied droit bi laa koy teg nag. Di xaar dëkk bi yëngu, di ner bi ñëw ma dóor la man. Waaw.
Kon yow daal nervi ngay wër quoi.
Waaw, man ñoom laay wër, waaw. Ñoom kese laay wër. Ñun lébu yi ñun ñëpp moom lañuy wër. Wala booy wëru leen. Ñun nervi lañuy wër de.
Léegi buñ jógee fan yi passé ci ginnaaw nii tuuti, problème mu Ngor bi amoon.
Waaw.
Yéen en tant que Wakaam riverain ngeen xam ne dund ngeen ko, nan ngeen ko dundee woon fii? Mu metti woon trop nag.
Non, métti na trop, métti na trop. Parce que nit ku ne da nga koy xoolee comme sa bopp rek. Bu doon Wakaam tamit ñoom tamit noonu la ñuy waxee, daa métti. Gis nga law, comme ni ko gars yi waxee rek, gars yi nan yërëm ndaw ñi. Barki Serigne Bamba. Law naa la xamal leen de. Gis na yàqamti ku mu taxawar signal. Loo am laytaay nga koy jëndee.
Nga ne lan lay xam ti ku mu tere?
Yàqamti ku mu taxawar signal.
Waaw.
Loo am laytaay nga koy jëndee. Parce que bàyyi yàlla bind na démb tey soog a ñëw.
Dëgg la.
Fi lu waay am yàlla la.
Dëgg la.
Yow li ngay am si weer nit a ngay am si benn fan. Barki Serigne Saliou Mbacké. Mais nan dimbalante suñ biir. Ñun waruñu dawante suñ biir. Gis nga ñun ñi ñu toog nii ñëpp nii benn kaas café ñëpp dañ koy bokk. Barki Serigne Bamba aliya Wakaam bi la côté yooyu la. Barki Serigne Touba law man heure bi war woon fekk ma toog fii. Bàyyi law man heure bi waroon fekk ma toog kaaw di dimbali ay nit.
Dëgg la.
Barki Serigne Bamba, parce que sama papa dafa jaayante. Billaahi man lu tax ma fipp nii di bëre nii, man law du ma woon mbër de. Man footballeur laa woon.
La moo la dugal ci làmb? Loolu laa bëgg xam tey.
Waa
parce que loolu mënuñ ci waxtaan, parce que bii passé bi ñuy wax, parce que làmba taxoon na daar. Parce que bu làmb taxawee na daar, mbër da nga koy laaj ci wàccaayu làmbam ak ci li mu jëm ak bëtam fan la ko teg ci combat bi mu jëm. Moo taxoon waxtaan ci loolu. Mais Mbossé tey est-ce que mën nañu xam la moo ko dugal ci làmb?
Bien sûr, bien sûr, mën nga ko xam kay.
Mooy
situation rek. Man law bi ma xamee sombi day am suukar yàggul.
Déedéet. Imposé ba li ngay wax imposé.
Waaw, toogal foofu. Laa bi ma xamee sombi day am suukar yàggul.
Kon da nga bëgg wax ni yow sa durant sa jeunesse yëpp da ngay lekk sombi boo xam ne amul suukar.
Kii du ma bàyyi fen, maa moom ñoo dëkk Ndar.
Dëgg la.
Sama premier métier dawal sareet la. Waaw, dawal naa sareet. Nekk si li gars yi di nekk. Li gars yi nekk ni nekk naa si. Dama see génn. Gars yi tëbal ma, ma ñëw fii nii. Fii dañu ma xool un mois nga fi def ñu yóbbu la Europe. Ma ñëw fii gars yi def ma ñaam joora ma toog. Ba léegi ni may toogee ni tabaski moo may booleeg Ndar. Ndar sama xel bu si nekkee rek tabaski la. Barki Serigne Bamba ñun ay soose lañu. Waaw, ñun ñu ngi dëkk ba Madina Souane Pakaaw Janaawa. Yaa ngi dégg lu ma lay wax?
Maa lay dégg bu
Waaw, law làmb li ñu si dugal mooy situation. Situation moo ñu si dugal. Parce que situation xam nu mu si dugalee. Parce que sama papa bañkat la. Waaw, bañkat la. Mi ngi nii, yàlla na ko yàlla yërëm xaar ko àjjana. Sama papa dafa nekkoon Saint-Luc di liggéey. Waaye ñun man sama papa man musuma jëndal vélo law. Li may wax ne dama bëgg nga génne ko.
Dama koy génne.
Sama papa musuma jëndal vélo. Musuma jëndal ordinateur. Barki Serigne Bamba. Mais ay nit dañ fa doon ñëw. Ñoo xam ne dama bokk ak ñoom nii deret nii bu naaw ma naaw. Sama papa di leen jëndal ay vélo, di leen jëndal ordinateur. Bu ñuy ñibbi Casamance day mel ku jóge Europe. Barki Serigne Bamba ñun dañuy toog doon bañkat. Su ma nekk ah papa la ma tax nga jur say doom nii te doo leen defal, mun ma ah yéen samay doom ngeen, mun ngeen ma muñal. Mais ñi ay doomu jàmbur la parce que buñ demee li ñuy wax moo tax. Mais tey ñooñu la yàlla dénk wërsëg, ñu ngi Europe. Barki Serigne Touba musuñu ma woo téléphone ni ma nii nii ak nii ak nii, wax ma sa xaalis nii ak nii nii ak nii. Paa bi gaañ na ba léegi kenn ñëw fi.
Ñan sa papa doon dimbali nga ne?
Waaw, samay mbokk deret. Du
Amul kenn koo xam ni bi paa bi gaañoo def na benn geste bu naa yëkkati téléphone am woote wala mu dugal loxo bi yónnee.
Waaye defuñu si benn geste bu rafet. Te man dama doon xaar ku si indi nag man ma waaye waaw émission la nekk moo tax du ma wax yéen nii sax. Barki sëñ Bamba. Billaay wallaay ñii kii sama rakk la ak ñii kii ñaar ñii.
Est-ce que xam nga ni paa bi dala doon jàngal alxuraan, dala doon jàngal àdduna. Dala doon wax naan nit day muñ. Parce que yàlla nee na balaa may waxal, balaa ki may njëkk a waxal mooy ki mën a muñ.
Law.
Ak borom xol bu rafet.
Law.
Te ni nga waxee nii sa papa borom xol bu rafet la woon.
Law.
Après jàngal na leen muñ, est-ce que xam nga loolu?
Barki sëñ Bamba law.
Waaw.
Ñëpp ay Baay Faal lañu.
Dëgg la.
Mais law xam la may problème bi?
Mooy?
Àddina bu la nit defaree dara, tey boo ma defaloon dara yow, ah munu ma la ko defar fala wala li may am yow boo fekk na nekkoo fi, man say doom laa koy defal. Waaw, wala ma defal ko sa soxna wala sa yaay ma defal la ko. Yaa ngi dégg baax lu ma la wax? Law noonu la demee. Mais nit da ngay bokk ak nit sax, da ngay bokk ak nit, ah du la yéene. Barki sëñ Bamba man sama papa ñoo ñëpp da leen jàppale. Law wër na Serigne Touba ma nekk xale bu ndaw jaayante ñëw fii nii di bërëntu ay mbapat. Përee mbapat bi ma gars yi yóbbu nii dama bëree pare di nelaw. Barki Serigne Bamba law ma koy jaayante di ko jaayante di ko jaayante ba yàlla def li gën ba may bëre arène. Ñëw nii ba tey nii tey mbooloo bi ma topp nii lépp ne ko loo xam ne maa ko jox sama bopp.
Waaw, dama yaakaar di sama papa doon liggéey la. Barki Serigne Bamba law. Billaahi, mais law Sénégal métti na.
Trop.
Sénégal métti na.
Non, métti na trop.
Nit Sénégal métti na.
Imposé kon ci biir wax yow daa mel ni am nga xaalis de.
Non.
Imposé am nga xaalis.
Non, aw ma xaalis.
Sàkkatu non, bàyyi loolu, am nga xaalis.
Non, aw ma
xaalis de, am nga xaalis de.
Non, aw ma xaalis. Waaw, mais ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax law. Parce que ñun ñu ngi yeewu am jàmm rek. Am jàmm nii, yeewu am jàmm nii rek. Waaw, ñun am nañ kon. Mais law, bari sëñ Bamba, damay toog ay maire yi ñëw sama gaal di indi ay ordonnance foofu. Naa ma sama doom nii ak nii du ma ko am. Mais damay dem ñaanaatu jóge wala ma ñëw fii si booy nii, may leen ma taw, may ma tuut taw, gars yi may ma, ma leen noonu daa am lu ma koy, du ma leen wax sax lu ma koy doyee. Parce que nit doo ko defal ba pare di xaawi su dërëm. Damay ñëw jox leen nga wala law ay nit di ñëw naan sa mbër 3 fan a ngi kin tàqul sama kër. Barki Serigne Bamba, man law su ma lekkee ba suur sax damay tiit. Man du ma lekk ba suur. Parce que su ma lekkee ba suur am na ñoo xam ne lekkuñu. Law wër na Serigne Touba, dama daan jël sama bu ñu demoon sama gaal léegi nga gis sama magu jigéen. Daf may may xaalis ba pare ngaan ma toog ma ñëw di ko ñaanal, ma lool man ah séddoo naa ko ak booy yi, mais man mi sax dama xiif. Law ñun dañuy dox si social. Ñun ay jàmbaar lañu, ñun duñ jooy. Barki maam Seera Fall law. Law dama bëgg lii nii lii nii nga génne ko bu baax a baax, nga génne ko.
Da ngay wax wax ju am solo goo xam ni champion yëpp balaa ñuy nekk mbër lii dañ ko dund. Balaa ñuy nekk mbër yu mag a mag dañ ko dund. Mais est-ce que tey lii ngay wax ni am nga gëm nga ni yow tey bu la Yàlla yóbboo ba fi nga xam ne moom la mbër di rêvé bëgg a nekk muy roi des arènes wala nga bokk ci VIP commencé fay ko ay millions yu bëri, est-ce que di nga delluwaat def lii? Loolu moo am solo nag quoi. Parce que day message boo xam ne dañ ko yàgg a dégg. Mun naa ne tey bu doon day koor nopp, koor na suñu nopp. Champion yëpp ci wax bii lañ doon jaar: dama bëgg a dimbali sama yaay, dama bëgg a dimbali samay xarit, dama bëgg a dimbali sama waa gox, damay dox ci social. Ñu dem ba ci biir lépp sotti, mooy li gars yi naan lu sotti am borom.
La waxuma la man damay dimbali sama yaay rek, man damay dimbali ñi may àndal nii ba pare.
Dëgg la.
Parce que sama yaay su ma amee dina am.
Dëgg la.
Waaw, ñii laay dimbali ba pare ñii. Waaw, gis nga law, Yàlla xaalis bu naree yàq sama diggante ak nit, kon Yàlla bu ma ko Yàlla jox. Bu dee su ma amee xaalis du ma ko bokk ak nit ñi, kon Yàlla bu mu ñëw, kon Yàlla na ma Yàlla rey léegi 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 nii. Law man bëree ma pour man sama papa ak sama yaay la, déedéet, man dama bëre pour ñoo xam ne ay néew doole la na man, ma mën leen jàppale. Man loolu laay bëree. Law barki maam Seera Fall, gars dañuy bëri ñii, gis nga li ma yóbbu stade ci mbooloo biir ñëw moo koy ëpp. Barki maam Seera Fall, parce que loolu maa ko jaayante biir Wakaam, parce que man dëkkuma fi, juddoo ma fi, man dara juddoo, màggee fa, yaroo fa, mais dama ñëw fii marqué sama empreinte gëm, parce que am na benn mbër bu fi nekkoon muy balaa. Waaw, Yàlla na ko Yàlla génnee nit quoi, moo fi nekkoon di bëre, ma topp ko, mosuma siisu, dafa ma yónni foofu foo neex may dem. Barki Serigne Bamba moo ma defaral licence muy bëre. Barki alxuraanul karim law ñun ay xale yu ndaw lan ñu
perdre daal mooy daal ku bëgg a nekk mbaxane da ngay nangoo doon dàll.
Da ngay nangoo daan dàll. Mais law, barki maam Cheikh Fall, law dama mënoon football nag. Billaahi, mais situation moo tax ma ba may bëre. Mais kon na mbëri ñëw ñu bëre.
Dafa naan, mais xale, est-ce que xam nga ni football moo gën a gaaw làmb ji?
Non, football daa yéex.
Imposé dañoo ma boolaa Mbàkke, sëñ Mbàkke kii ma àndal nii. Fam ba nekkoon football mu yóbbu la fa ngay football.
Non, football daa yéex, xam nga tax daa yéex?
Waaw, lu tax mu yéex?
Parce que kayit yi ngay laajate man jànguma. Parce que tubaab bi ne reculer pour le lan, reculer pour le mieux sauter.
Waaw.
Waaw, tubaab bi loolu la wax, reculer pour le mieux sauter. Moo tax ma reculer nii doon mbër. Waaw, moo tax ma reculer doon mbër. Ah.
Imposé mënuñu dem tey doo wax ci soose. Waaw, tey dama bëgg sa mbokk joolaay. Parce que tey mun nañ ne tey sud bi xaw na yëngatu tuuti. Le problème de Sonko, tu vois, gis nañ fa ay moor ak yooyu yëpp. Ñu bëgg tey nga delluwaat njukkal ñi nga xam ne ñooy waa Casamance, nga waxtaan ak ñoom ci soose. Bu ko defee après ñu doog a tëj.
Non, yow gis nga fi nga dugg noonu ah.
Waaw.
Day mel ba kii, xam nga gaalu muus.
Waaw.
Gaalu muus moom bu fa jarax traversé rek am na problème quoi. Day am problème.
Il faut nga wax tuuti ci soose. Mais il faut nga may ñu tuuti ci soose.
Ah.
Il faut nga may ñu tuuti ci soose.
Yooyu xam nga noonu la demee, dama ko déggul nag quoi.
Déggoo dara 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 dara.
Ma dara, ndax daa juddoo 2 heures laa judd, moo tax heure boobu naaj bi day tàng, dara du dugg sa bopp. Dara du dugg sa bopp.
Waaw, waa sud bi wax la ñoom léegi ci li nga xam ni moom la ñëpp dégg, muy olof bi nga xam ne moom la Gambie di làkk, moom la Sénégal di làkk, moom la ñëpp di làkk.
Waaw, di wax gaay rek. Waaw, na jàmm am rek. Waaw, na jàmm am rek Sénégal. Parce que Sénégal jàmm lan nga xamee. Di bëggee ñëpp. Waaw, di sant nag gaay na. Di sant ku si mel Fallou bu Areba, ay Aba Ndiol Kumpa, ay Ibu, ah Papa Yola ngi, Pata Saliou ngi, Iboy Zimo, di la gërëm, di gërëm Aada Thiam nii nga mooy loolu, di gërëm mafia are bi, mafia 12 37 bi, mafia dixième bi, 004 bi, 004 bi, mafia Aba bi, ñu ngi bëggee ñëpp, bàyyi ñu kenn. Waaw, di bëggee Kumpa gaan mooy loolu, ay Aba Ndiol yu ñëpp, ñu ngi bëggee gaa yëpp gaan, di bëggee are bi yëpp, Di la sant, di la gërëm, ah, di ñaanal waa Ndar bu baax a baax a baax a baax a baax, ah, ak waa Wakaam. Di sant gaa yëpp ñi may ñaanal, di sant ñëpp. Waaw, di wax law na gaan. Na mbëri ñëw ñu bëre.
Dëgg la, loolu lañ bëgg. Parce que Yàlla dimbal nañu Dak Médina, mbër bu ñu seeti bu amagul combat, bu ñu la seeti après combat bi day taxaw. Te ku am combat ñu seeti la taw waxtaan ak yow. Boo ñu dégloo, dégg suñu émission, dégg suñuy wax, Yàlla da lay dimbali may la ndam. Dañ la koy ñaanal parce que suñu frère nga, suñu rax nga, suñu gaañ nga. Yàlla boole nañu ba pare. Lépp solo mooy am yëg-yëg, yëg-yëg bi nga am suñu rek ñun dafa fort. Parce que tey bu la neexoon tey nga woo ñeneen, mais chaque instant rek boo toogee yaa ngi ñuy woo, yaa ngi bëgg a def ay sorties, te mënoo nga def ni léegi man am naa benn, yokk naa benn niveau, xaaral ma jéem a xool ñu sut wax Dak Médina.
Non.
Mais yow chaque jour rek yaa ngi xool ni mu gën a naasee nga def ko.
Mais Déglu ma.
Dañ lay ñaanal rek nga am combat nag, ah.
Kóllëre gannaaw lay féete.
Dëgg la.
Te kuy fóot bëgg mu set fiis faaw nga fete.
Waaw. Dëgg naa loolu.
Waaw.
Kon foofu nga koy tëjee.
Waaw, ñun yor rek la ñuy topp.
Maa la wax loolu.
Day daw rek.
Waaw.
Di sant waa Médina bu baax, ah.
Waaw, di bëgg.
Bëgg naa leen gars yi.
Waaw gars yi, mi ngi noonu, kii mooy imposé, gis ngeen ko, mu wax, ñu waxtaan mu ak cœur ouvert, mu wax ci li nga xam ne mooy situation wu dëkk bi. Ragal féete day xañ a wërsëg, moom nee na Sonko la faral, am na ci plein droit. Beneen mbër tam bu toogaat ne keneen la faral, kenn du la mere. Parce que faral nit du crime, mooy li ma wax gars yi.
Du crime.
Waaw, parce que Yàlla mooy ubbi xolu nit ñi, ku ci ne moom ku ci dugalal. Moom xolam nee na Sonko ci nekk.
Sonko si nekk.
Dañ ko ciy bëggee. Waaw, du wax ni moom ku dëggu la. Parce que boo gisee ci biir waxtaan ba léegi waxu ci wax bu salte, wala wax ci wax boo xam ne mi ngi versé nit. Chaque jour mi ngi bëgg jàmmam, moo jàmm ji la, moom la ñëpp di ñaan. Waaw, ñu koy waxaat le président Macky Sall. Nee naa la bu doon rouge laa na sànq bës ko, teggi sa loxo te bës bu vert bi, muy jàmmu Sénégal. Yàlla ñu Yàlla taxaw, Yàlla ñu Yàlla defal jàmm. Tabaski bi ñu jëm nii, Yàlla ñu Yàlla mayaat xar wala wax gars yi, parce que dafa métti trop. Waaw, booy yi nii yëpp champion yi nga toog nii nga ne mbër.
Ma ne ñun sax amuñu xar gaan. Dañu war a teral suñu yaay. Waaw.
Dañu war a jënd xar baay.
Waaw. Mooy loolu noonu lépp.
Waaw Mbacke, kon foofu lañ koy tëjee, di leen jox di daje bu la wax gars yi, bu leen fàtte ba notification bi, parce que affaire yi fii lay xewee ci biir Dak Médina ak Lawder.
Di wax Macky mu bàyyi booy bi, ah.
Ñu wax.
Macky mu bàyyi booy bi, Sonko. Waaw.
Ñun jàng nañ gannaaw bi neel Macky Sall.
Kaay toog nii, kaay nii, kaay nii, waaw, te sugal nii wax jàkkaarloo waa ji.
Ñun jàng nañ. On connaît bel et bien nos droits. On dit pas corruption de la jeunesse, on dit corruption du mineur. Yeah, Macky Sall nañu mooy suñu jàmm.
Ah, ñoo ko déggandoo bàyyi. Émission bi tey dafa xaw a génn tuuti làmb parce que actualité la moo tax. Parce que boo gisee làmb, combat yi amoon yëpp dañ ko disqualifié, yëpp dañ leen pousse. Parce que lu tax? Parce que dañ bëgg jàmm am ci réew mi. Parce que tey service d'ordre bi boo xoolee tey ñooy encadré làmb ji, mais bu ñu nee ba service d'ordre bi am ci leneen lu ñu ne, kon làmb mënut a am. Kon promoteur yi nga xam ne ñoo dugaloon seen xaalis joxuñ ko mbër yi, ñu leen di masawu bu baax a baax. Mais boo masawoo promoteur te masawoo mbër, yaa ngi nax sa bopp. Parce que promoteur lu mu sonn sonn, mbër ko gën a sonn. Mbër ngay jox avance 10 millions, bu génnee bu yeggee këram 7 millions yi jeex na, 3 millions lay dese. Bu ci génnee ay sarax dootul dese dara. Imagine toi nit di leb ba ñu suba la combat bi, ñu ne andil nañ combat bi te day metti, te promoteur bi du mën a dawaat génnewaat ay millions jox la. Te obligé foo jaaroon mu mayaat la, bu nga demaat mu may la, day metti. Gis ngeen situation wu jamono fu mu toll. Kon mbëri ñu leen di ñaanal ñoom it, yal na leen Yàlla suturaal bu baax a baax, may leen tuuti kom, bu ko defee seeni combat ñu mun ko def. Ndax làmb mooy li ma gars, da ngay fay mbër 20 millions, yaakaar ne 20 millions yi da koy lekk moom kese. Non, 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 yaa ngi nax sa bopp. Da koy jël dugaat ci làmb, te làmb dafa nekk facteur de développement boo xam ne làmb bu génnee damay ngeen laaj marché, ñiy jaay ginaar yi, ñiy jaay nen, imposé xam na li may wax, ñiy jaay soow yi, ñiy jaay gàtt yi tamit.
Waaw.
Imposé yaa nga jënd ay gàtt de.
Oui.
Waaw, gis nga kon.
Xam nga lambalee tax baana baana wanteer paañam.
Nga ne?
Lambalee tax baana baana wanteer paañam.
Mbacke, jërëjëf, yaa baax.
Dak Medina.